أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi del siwaat ci seen jataay bii di jataayu lislaam, di fas yéene wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci wàllu jàngoro ji nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, muy coronavirus bi di am mbas. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu woyofal ay mbiram wala mbugalam ci sunu kaw. Di ñaan Yàlla sunu borom mu woyofal mbugalam ci sunu kaw, ndax bu tegaatee lu ni mel kenn mënu koo teggi ku dul moom, kenn mënu koo teggi ku dul moom. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Waaw, bu tegee kenn mënul teggi la mu tege ku dul moom. Su bëggee joxe kenn mënu laa xañ, su la bëggee jox kenn mënu laa xañ, su la bëggee xañit kenn mënu laa jox. Waaw, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, wa in yamsaska bi xayrin tamit fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ca suratul An'am, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ca suuratu Yunus mu ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min cibaadihi wa huwa algafuuru rahim. Su Yàlla bëggee teg jaamam yi lu mel ne mbas mi mu wàcce ba teg leen ko, amul kenn ku ko mën a teggi ku dul moom, amul kenn ku ci am solution ku dul moom. Moom daal lay soob mu toog ba mu yàgg rek mu ne def leen lii mu deñ. Su bëggee teg jaam bi wala jox jaam bi xéewal yi tamit, amul kenn ku mën a fexe ba xéewal googu du yegg ci jaam bi, ndax mooy jotal ku ko soob ci jaamam yi moom sunu borom yërmande ak xéewal ak yiw. Buur boobu mooy jéggalaakoon bi, mooy ku bari ki yërmande. Ba tax na ñu lekk ko loxo rek ñaan ko mu woyofal ay nattoom, te nu tuub tuub gu sell, dellu ci moom dellu gu dëggu, tuub gu sell gu dëggu, ndax loolu rek la namm ci yi muy tegaate, mooy ngir nu yëg ne rek mi ngi fi, ngir nu yëg ne moom Yàlla mi ngi fi, te moo yor mbir yi, moo koy defee na mu ko soobe. Mbir yi jaxasoo na àdduna bi tey, bu ñuy wax ay 20,000 bakkan ak lu topp yu rot, xam nga ne loolu metti na. 20,000 bakkan ak lu topp lu rot, loolu metti na. Donte loxoy doomu aadama génnu ci, waaw génnu ci, loxoy doomu aadama yi génnuñ ci, génnuñ ci.
Loxoy doomu aadama yi génnuñ ci, ndax bindkat yi bindoon nañ ko démb, wane na 2020 bi lu mel ni dana xew bi. Kon du hasard mu ñëw xew comme nañ ko waxee woon. Te ñoom chiffre ya ñu joxe woon ne mooy faatu dem nañ ba million, ba million yi bakkan dana ci rot. Tey bu ñuy wax 20,000 lu topp, te ñoom ñu waxoon ne 2020 lay xew, te liy xew 2020 lu mat millions yi bakkan dana ci rot. Te loolu dañ ko bind, mi ngi fi, maa ngi téere yi, gis naa ko. Waaw, gis naa téere yi, yii ñi ngi ko bind en anglais, yii ci français, yii ci arabe. Événement buy xew ba ci ni muy jàppee pomo yi nii nit ñi sëqat, yooyu yëpp dañ ko bindoon wax ko. Te erreur buy am ci seen doxalinu àdduna yi ci wàllu technique lañ wax ne moo ko indi. Waaye loolu noonu yëpp mënul woon a nekk, mënula antu lu dul ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala, ndax amul dara luy sotti lu dul Yàlla moo ci ànd. Waaye loolu nga xam ne Yàlla moo ci ànd, loxol ni daf ci dugg. Moo tax gis nga bi mu ne yàqute, zahara al fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Jëlal baatu bi ma kasabat aydi naas rek nga jàngat ko, ci ngay gisee ne kon li xew lépp loxo nit a ngi ci biir. Dana yàqute feeñ na ci géej géej jéeri ji, ci lu nit ñi fàggu seen loxo, ci lu ñu fàggu ci seen loxo. Ngir ma leen di mosal lenn li nga xam ne ñu ngi ko def ngir ñu dellu si ci man. Kon loxol doomu aadama day dugg ci biir yi xew. Ñoo yàq géej gi, yàq jéeri ji, loxo doomu aadama ngi ci biir. Nan lañu posonee jaww ji ba doomu aadama bi nga xam ne nii mooy dund, bu ñu posonee jaww ji mu loru ci, loolu yëpp sunu borom subhanahu wa taala moom la ñuy wax rek ci biir laaya ji ne bi ma kasabat ay dinnaas. Ba tax na kon ñu wéyalaat fi ñu nekkoon ci suñu dars bi ñu doon jël ci maam Cheikhul Haaj Malick ci lettre bii mu bindoon zawiya bu Ndakaaru ak zawiya yi nga xam ne nii ñoo nekk biir Dakar gépp. Te muy lettre boo xam ne nii jamono soxlawaat na ko ba mel ne tey la ko envoyé woon àdduna bépp. Waaw, ba mel ne tey la ko envoyé woon àdduna bépp. Bi ñuy mujj wax ci lettre bi, ñu ngi woon fi ñu tollee ci mu nuy moytandikuloo yi xew ci xew-xew bi, mu ñuy moytandikuloo yi xew ci xew-xew bi. Dañu waxoon ne na ngeen dimbandikoo ci mbas mi wàcc ci jamono ji ci ñaan ak saraxe. Ista'iinu ala hadha albalaa'i annaadili alayna fi hadha alzamani biddu'aa'i wa sadaqati. Na ngeen dimbandikoo ci balaa bi wàcc ci ñaan ak sarax. Wa adami aliltifaati ila ma yaquluhu ba'du almuddaciina alladina ya'muruunakum bi isticmaali alxuyuuti aw qabadaati almilxi aw dabxi cheyin fulaniyin mutacayyanin kalbaqari wa gayriha. Ngeen bañ a geesu yenn wootekat yi li ñuy wax, di leen digal ngeen jël ay wëñ fas koog takk koog yu ni mel, wala ngeen tibb nga bu xorom def ko nii ak ne, wala ngeen rendi dara lu nu xam lu mel ne nag wala yu mel noonu. Mu ne yooyu yépp na ngeen ko wattandiku, na ngeen ko wattandiku. Te ngeen wattandiku kuy ñëw naan leen lettre bi mi ngi bàyyeekoo ci xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax na ci lii ak lii. Mu ne wa kullu dalika min addiayati allati la bayinata laha. Lii yëpp ay woote la yoo xam ne amul benn tegtal. Walaw kaanat xaqan la ataa biha alxujjaaju. Bu fekkoon ne loolu ñuy wax dëgg la, ujaaji ñoom ñoo koy indi. Lii mi ngi bàyyeekoo ci rawdu yonent bi, lettre bi yonent bi wax na ci nangam ak nangam, comme ni ngeen koy gisee rek muy tasaaroo la ci WhatsApp bi.
Am na ko tudd Muhammad nekk fee ca Màkka, dafa tëdd gént turandoom feeñu ko, nee na ko lii ak lii ak lii ak lii, lii nag ku ko partagé wul nangam nangam dana la dal. Nari neen, kàcc neen, bari na lool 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 lu mel noonu la muy tasaaroo. Waaw, ba ci li mujj li nii ñuy wax ay kawar ci kaamil ak boo ko jëlee xooj ko sangoog, yooyu yëpp ay caaxaan kese la. Waaw, waxoon naa ko, maa ngi wéy di ko wax, ay caaxaani neen la. Diw sàngam benn awsa bu nekk fële moo gént yenent bi ne ko bu ñu bee kaamil gis kawar def lii ak lii ak lii ak lii. Awsa boo xam ne ba léegi waxuñu turam. Li ma ci gën a métti nag mooy ñi koy adressé sunu mag mu baax moomu, sunu kilifa gu tedd googu di Cheikhul Hadj Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Looloo ma ci gën a métteeti. Su ko defee ñenn ñi nga xam ne xër nañu ci moom ak cofeel gi ñaam ci moom dootuñ xoolati sax ndax wax ji dëgg la am du dëgg, waaye gannaaw tudd nañ ci rek awsa taalibe baay rek c'est fini, dootuñu gëstoo ci ndax dëgg la am du dëgg. Yooyu yëpp ay caaxaan la, nañ bàyyi suñ mag ñi ñuy foye. Benn inconnu awsa rek, awsa bu nekk fële ca Nigéria, ñaata Niger, ñaata awsa fa ne, awsa ba nu mu tudd, fu mu dëkk ca Niger, ana mu, ana photoom, ana audioom, ana ana ana. Te lu mel nii moo xewoon jamono yu njëkkee 1919 bii la Cheikhul Hadj Malick bindoon lettre bi, jàpp 1920. 1919 la bind lettre bi. Mbas moom nga xam ne moo ëlëmbe woon 1919 jàpp 1920, ci la binde woon lii. Te jamono yi la aw nit daan ñëw naan leen lettre bi ca bàmmeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyee ko, yenent bi wax na ci lii ak lii ak lii. Cheikhul Hadj Malick mu ne loolu yëpp ay woote la loo xam ne amul, ay woote la yoo xam ne amul benn preuve. Mu ne man lam yaktafi bil qur'ani wa sunnati fala yazaalu yatadaldalu fi amri diinihi. Ku doyloowul al qur'an ak sunna doo dëñ di rëngi-rëngi ci sa mbirum diine, doo am fooy teg sa tànk. Ndax sunu borom subhanahu wa taala wax nañu bu yàgg nañu diine ji mat na. Waaw, wax nañu bu yàgg nañu diine ji mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Ca suuratul maayida sunu borom nee na bis ni ki tey diine ji mat na, matal naa ñeel leen seen diine, mottali naa ñeel leen seen xéewal, samay xéewal, gërëm naa lislaam mu nekk diine. Loolu Mawlaana tabaraka wa taala moo nu ko wax ci téeréem bu tedd bi. Kon Cheikhul Xaaj Malik nañu loolu nga xam ne moom la Yàlla wax, loolu rek laa leen di fàttali, mooy suñ borom lim ne diine ji mat na. Kon nag walam yabqa baada al ikmaali illa al amalu, gannaaw bi matee dara desul lu dul jëfe. Wal isgaau ila ma warada min al manamaati wal xayaalaati baada dalika dalaalun wa idlaalun wa tashaytinun wa tashaytinun. Mu ne nag di xerawlu yi nga xam ne mi ngi rot ñu naan ay gént la, ci ay gént ak i jeeneer. Imagine benn mbir rek, gannaaw bi nga xamee ne diine ji mat na, mu ne loolu yëpp sànku la ak sànkaate ak mbirum seytaane rek. Diine ji lépp loo xam ne nii war nañoo musal jàngal nañu ko, lépp luy tax ñu am ngërmandeel Yàlla jàngal nañu ko, problème bu mënti am tamit solution bi wax nañu ko. Kon di toog ñu naan gént nañu lii ak def leen lii, def leen la, imaginer naa nangam, def leen lii, def leen. Cheikhul Hadj Malick mu ne loolu yëpp ak réer la ak réeralaate ak mbirum seytaane. Gis nga loolu de, dañoo gént ñu ne nañ def lii, nañ def la. Cheikhul Hadj Malick mi ngi mel ne tey la, yooyu mooy répété wu waar rek. At-taarixu yatakarrar, l'histoire se répète. Nee na yooyu nga xam ne nii ci ay gént la ñuy wax ne ci la jógeeg, dafa gént ñu ne ko lii, ñu ne ko laa. Mu ne yooyu yëpp sànku la ak sànkaate ak mbirum seytaane. Wallahu tabaraka wa taala lam yaxussa fi kitaabihi al-azizi fi amrin bi sadaqati shay'an min shay'in. Qaala jalla wa ala wa mimma razaqnahum yunfiquun. Mu ne sunu borom boo ubbee téereem bii di alquranul karim doo fekk mu naan saraxe leen lii bàyyi lee. Maanaam sarax utulu ko loo xam ne spécial la, lii la ñuy saraxe. Waaw, suñu borom booy ubbee téereem bi doo ci fekk loo xam ne nii moom lay digal sarax Lii ngeen di def bàyyi lee. Wa mimma razaqnaahum daal yunfiquun la Yàlla wax. Ba muy tàgg ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla di wax seen màndarga, alladina yuminuuna bil xaybi, ca suuratul Baqara, ñaareelu saar ci alquranul karim, ca laayu njëkk yi la ko wax. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqina alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ok, ñi nga xam ne nii ñooy ñi gëm Yàlla wala ñi ragal Yàlla, almuttaqin, hudan lil muttaqin, ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Yàlla bi mu koy définir dane alladina mooy gaa ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bil xaybi ci luñ gisul, mooy kumpa lu fàddu. Wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal julli, ñuy taxawal julli. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li leen Yàlla wërsëgal ñu koy joxe. Baykat ba la muy bay bu nawet wàccee ca loolu lay génne azaka, ca ya ñuy génne azaka ci mbay. Alal ji nga am bu azaka jotee ca loola ngay génne azaka. Maanaam Yàlla bi mu diggee sarax ci tënk wax ji rek mooy loo man defal. Kon waxuñ la ne da ngay dem uti loo mënul pour joxe ko sarax. Loo man defal, loo man defal. Moo tax mu ne wallahu tabaraka wa taala lam yaxussa fi kitaabihi al-azizi fi amrin bisadaqati shay'an min shay. Qaala jalla wa ala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yàlla daal waxuñu ne uti leen lu ngeen mënul saraxe ko. Dañ ne sàkk sarax, loo am joxel, li ngay joxe daal na nekk luy jëriñ te nekk loo bëgg rek. Waaw, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla ne na li ngeen di amee aljana mooy li ngay joxe da nga ko bëgg. Waaye mbub moo xam ne sol nga ko ba mu bënn fu nekk, buñ la ko mayoon nga mer, nga jël ko di ko saraxe di ci wut Yàlla, ah, ab sànni la, du sarax. Wa xayruha min al ayaati, ak yeneen yu dul aaya yi, aaya bii nii ci alquran suñ borom mi ngi ciy digle sarax. Mu ñëw nag di définir li nga xam ne mooy mbas, feebar bi mu koy définir. Wal wabaau bil qasri wal maddi wal qasru afsaxu kullu maradin aamin yakthuru minhu l mawt. Mu ne mbas nag al waba, moo xam da nga ko gàttal ne waba wala nga xëcc ko ne waba, te nga gàttal ko mooy nga def ko xasr, moo gën a fasaaxa, mooy wabaa rek. Mu ne mooy bépp feebar boo xam ne dafa tasaaroo, dafa généralisé. Yakthuru minhul mawtu, am ñu baree bari ñoo xam ne nii dañ ci ñàkkee seen bakkan. Loolu mooy li ñuy tuddee alwaba. Bépp feebar boo xam ne ñu baree bari dañ ciy faatu, comme coronavirus bi, loolu rek la ñuy tuddee waba, mooy mbas, mooy li wolof di wax mbas. Mu ne wa fi sharxil Muwatta'i, boo demee ci sharxu téere bii di Muwatta bu imam Malik, ñàkkul bi ci Zurqaani def la, sharxu yi bari na, waaye moom li mu doon référencé woo ci Zurqaani moo gën a bari, sharxu bu imam Zurqaani ci Muwatta bu imam Malik. Al wabaau bil maddi, wabaa ci nga xëcc ko ne wabaau, mu ne borom sharxu ba nee na kasratul mawti fi naasi, mooy bari dee ci nit ñi, nit ñi di faatu rek. Wa fassarahu l baadu bi taauni, mu ne ñenn ñi firee ko taaun bi ñuy firee peste. Wa fil xadiisi, Cheikhul Xaaj Malik ne dikk na ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fanaau ummati bi taani wa taaun, liy jeexal sama xeet wi ñaar la, mooy rey, taan mooy dañ leen di jam ñu faatu, taaun mooy feebar bu mel ne peste. Mu firi ko ne wa taanu alqatlu bi rimaax, mu ne taan mooy ñu jam la xeej nga faatu. Wa taaunu almaradul aamu, mu ne taaun nag moom mooy feebar boo xam ne dafa matale. Waaw, feebar boo xam ne ni dafa matale. Xadis boobu nga xam ne moom lay junju ñëw na ci riwaay yu bari ci téere xadis yi, mais boo xoolee riwaay yi mu ñëw yi ci ëpp mi ngi ñëw ci musnad bu imam Ahmad.
Am na benn xadis boo xam ne nii génne na ko 15608, muy xadisu Abi Burda, Burda ibn Qays, mbokkum Abi Musa al-Ash'ari ma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanoon ne: allahumma ij'al fanaa ummati fi sabilik bi taani wa taa'un. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan samaw xeet seen jeex nekk ci ñaar. Bu ñuy jeex na leen ñaar yi jeexal, mooy ñu jam leen ñu faatu, wala feebaru peste dal leen ñu faatu. Ndax ñaar yooyu yëpp day tax a dem aljana. Feebar bi kuy jullit ku mu dal ba nga faatu ci, muñ ko, aljana nga jëm. Waaw, ak taan taawun, bu ñu la jamee nga faatu, dañ la agressé, jam la nga faatu, aljana nga jëm ci ab jullit. Ab jullit bu dee feebar bu mel nii, lu mel ne corona bi moo la dal ba nga faatu, moom itamit aljana nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon Yàlla nag, xam gannaaw xam na ne ku faatu ci anam gu mel nii àjjana nga jëm, moo tax mu demandé Yàlla ne ko sama xeet buñ demee bay jeex na leen lii jeexal. Am na beneen riwaaya bu Abu Musa dafa wax ni fanaawu ummati bi taani wa taawun. Riwaaya bii la Cheikh El Hadj Malick indi ci discours bi wala ci lettre bi, fanaawu ummati bi taani wa taawun, loolu noonu nag la ko waxee. Yow samaw xeet, Yonent bay wax sallallahu alayhi wa sallam ne liy jeexal samaw xeet ci ñaar lay amee, mooy ñu jam leen ñu faatu, wala feebar bu mel nii ñëw faat leen. Saxaaba yi ne ko yow ki Yàlla yónni ci nun, hada taanu qad arafnaahu fa ma taaun. Yow ki Yàlla yónni ci nun, jam nit ki mu faatu de xam nañ ko, lan mooy taaun? Mu ne waxdu aadaayikum min al jinni wa fi kullin shuhada. Mu ne mooy agression boo xam ne nii seen noon yi ci jinne lay jógee, maanaam seytaan yi ñoo leen di agressé. Mu ne lu mu doon ci loolu shahid la. Seet tet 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 tet. Benn riwaay bi dane waxdu aadaikum min al jinni, beneen bi mu ne taanu aadaikum min al jinni. Bi mu waxee waxdu aadaikum min al jinni mi ngi ci xaddis 19528. Bi mu waxee taanu aadaikum min al jinni mi ngi ci xaddis 19743. Mooy seen noon ci jinne moo leen di agressé ci feebar boobu noonu le. Kon gis nga feebaru peste bi yëfu seytaane daf ci rax. Yëfu seytaane daf ci rax. Subhaanallahi alazim. Yenent bee mën a jàngale yëfu seytaane. Moo tax waxoon naa ba léegi maa ngi koy répété, nañu ubbi jàkka yi di nodd. Nanu ubbi jàkka yi di noddu te wax nit ñi ñu jullee seen kër yi. Maa ngi koy wax di wéy di ko répété. Bokk na ci njëriñ li ci feebar bi mooy seytaane dafa ragal noddu. Te yenent bi nee na taaxun bi mu koy firi dane taanu adaikum minal jinni, jamuk seen noonu jinne yi la. Maanaam jinne yu bon yi nga xam ne ñooy seytaane yi ñoo leen di agressé. Mu ne wa fi kullin shahada, lu mu doon ci loolu noonu le nee na martyr la. Mi ngi mel ne yaa ngi faatu ci toolu xare. Waaw, mi ngi mel ni yaa ngi faatu ci toolu xare. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Yenent bi wan nañu ne kon feebar bi seytaane daf ci participer, muy feebaru peste. Taanu aadaikum min al jinn. Waaw, taanu aadaikum min al jinn. Dafee boroom xam-xam yi nañ jàngataat bu baax xadis boobu. Te gis nga ñi xam seytaane, xam jinne li muy def, ni ñu wax ne noonu lay feebar bi di manifesté woo, di jàpp sa pomo yi, sa nooy yi mu fatt ko. Gis nga seytaane dafa manifesté woo ci nit bu ko jàppee wala bu ko duggee nii ñu ko waxee, ngelaw lu muy sànni doomu aadama ba fatt nooyeem. Loolu noonu la ñuy faj ci wàllu rab ak seytaane. Xam nañ ko, xam nañ ne seytaane bari na koo xam ne faatu na, nooyi gi la fatt. Loolu xamees na ko fii ci Sénégal gii, du ma génn Sénégal, xamees na ko. Waaw, xamees na ko, xamees na ko.
Ba tax na yooyu yëpp yu mat a jàngat la, mat a càmbar. Waaw, yu mat a jàngat, yu mat a càmbar, yu mat a bàyyi xel. Virus bi dafay dugg, bu la duggee da ngay sëqat, sa put gi lay jàpp. Après nag fi muy mujjee mooy day wàcc jàpp sa pomo yi, di fatt sa noy yi. Moo tax da ngay soxla ñu defal la masque oxygène pour nga am ngelaw. Ah, baax na, baax na. Nañu musluwaale ci seytaane, ñaan Yàlla musal nu ci pexeem. Yenent bi daal firee na ko ci xaddis bi mu leer nañ, wax ne seen noonu jinne yu leen di agressé ci la feebar bu mel ne peste bii di bàyyeekoo. Mu woy ba tey moom Cheikhul Xaaj mal ne wal wabaau alladi yufsidu hawaa, wal wabaau alladi yufsidu al hawaa fa tafsudu bihi al amdijatu wal abdaanu. Peste bi nga xam ne nag mooy yàq jaww ji, mooy yàq air bi, mu yàqaale température yi ak yaramu doomu aadama yi ak température yi nga xam ne moom lañ ko bindee. Mu ne al amzijatu nag jamul amzaaj, wa huwa ma ussisa alayhi al badanu min altibaa'i al arbaati allati hiya addamu wa sawdaau wal balgamu wa safraau, li kulli waxidin minha faslun yaxtassu bihi min fusuli sannati al arbaati. Akay mu ne nag lii indi feebar bu mel nii mooy jaww ju yàqu ji, yàquteeg jaww ji nga xam ne dafa indi bu yàqoo yaram yi duñ ko mën a supporter, maanaam day soppi jaww ji ni muy soppee ko, température yaramu doomu aadama yi noonu la koy toppee soppeeku. Mu ne nag température yooyu noonu le mooy li nga xam ne moo fondement yaram ci ñeent mool yi ñu moolee doomu aadama, ni ñu bindee doomu aadama, li composé doomu aadama, te mooy addamu wa sawda wal balgamu wa safra. Ci pirin mi ñu gën a xam ci ñeent yooyu noonu le mooy liñ naan ndox, ngelaw, waaw, ndox, ngelaw, safara, suuf. Waaw, ndox, ngelaw, safara, suuf, ngelaw, safara, ndox wala suuf, ndox. Moom mooy ñeent yooyu nga xam ne moom lañu bindee doomu aadama, muy addamu, as-safra ak al balgham, addamu, as-sawda, al balgham ak as-safra. Ak as-safra mooy am na koo xam ne nii ni ñu ko bindee nitu ngelaw la, nitu ngelaw. Kii ñu ne nitu safara la, kii ñu ne nitu ndox la, kii ñu ne nitu suuf la. Doomu aadama noonu lañ ko bindee. Dafa am koo xam ne ngelaw moo ëpp ci moom ci niñ ko bindee. Kooku am na ay mbir nu muy manifesté woo ci moom. Am na koo xam ne safara moo ëpp ci moom, am na mbir nu muy manifesté woo ci moom. Am na koo xam ne nii suuf moo ëpp ci moom, am na koo xam ne ndox. Ci jamonoy lolli, jamonoy sedd, jamonoy cooroor, jamonoy tàngoor, ñeenti jamono yi bu ci nekk dafa am nu muy manifesté woo ci moom. Waaw, jamonoy cooroor ngelaw la, jamonoy sedd safara sa, jamonoy lolli, kon jamonoy lolli mooy ngelaw la, jamonoy sedd safara, wala jamonoy mbooyo, kon mbooyo, jamonoy mbooyo safara, jamonoy cooroor suuf, jamonoy sedd ndox. Ki nga xam ne ni ngelaw li moo ëpp ci moom, kooku ñaareel feebar bi koy jàpp mu jàpp xolam moo ci gën a yomb. Feebar boo xam ne mooy jàpp xol bi mooy gën a yomb ci feebaram ki ngelaw ëpp ci moom. Ki ngelaw ëpp ci moom am na jagleem, danañ ci dikk léegi. Ki nga xam ne safara lañu ko bindee mu not ci température am, ñaareel feebaram res bi lay gën a jàpp, res bi la feebaram di gën a jàpp. Ki nga xam ne suuf lañu ko bindee, ñaareel feebaram gàddaam gi lay gën a jàpp. Gàddaam benn cër la bu nekk ci biir doomu aadama lay nekk, ci côté càmmoñ bi lay gën a féete, ci fa leroog xol ba, Ñaareel ki nga xam ne mooy nitu suuf ki, feebaram foofu lay gën a jàpp, muy gàddaam gi. Am na koo xam ne nii nitu ndox la, feebar bi yuur gi lay gën a jàpp, yuur gi lay gën a jàpp. Nga xam ne nii feebar bu jàpp bopp bi, tension yu mel noonu xëy na, ak yeneen feebar yi nga xam ne yëpp dafay composé ak bopp bi. Ki nga xam ne nitu ndox la, feebaram foofu lay gën a jàpp. Kon ku ne ci ñeent ñii, bu fekkee ne dafa ñëw, yow nitu safara nga, nitu safara nga, nitu safara nga. Su fekkee température ngelaw la moom moo not, su boobaa safara ak ngelaw ànduñu. Yow safara ak safara, tàngoor moo lay gën a arrangé que mu nekk di ngelaw. Ki nga xam ne tamit nitu safara la, sedd ba du ko arrangé. Ki nga xam ne nitu ngelaw la, ndox ma du ko arrangé. Loolu am na xam-xam yu xóot yoo xam ne ñi gëstu ci wàllu googu noonu le bind nañ ci ay téere, wax nañ ci lu baree baree bari, am nañ ci jàngat. Ba ci ñaar ñiy sëy sax dañuy wax ne su kii nekkee nitu ndox, kii nekk nitu safara, du ñu mën a def. Bu nekk kii nekkee nitu ngelaw, kii nekk nitu safara, du ñu mën a def, et cetera, et cetera. Léegi nag kële nga xam ne ngelaw la moo ëpp ci mbindam, nitu ngelaw la, moom it am na ay jagleem. Jagleem yi bokk na ci day doon ku jàmbaar, ku bari projet, ku bëgg foo, koo xam ne du faale yu bari. Ki nga xam ne nitu ngelaw la, ku am fit, ku bari projet, ku bëgg kaf, du faale yu bari. Ki nekk nitu ngelaw, waaw, kooku ñaareel, wala ki nekk nitu safara, kon ñaareel day nekk ku gaaw a mer, ku xat dënn. Ku nekk nitu safara, ku gaaw a mer, ku xat dënn. Ku nekk nitu suuf nag, ñaareel ku gaaw a découragé lay doon, ku gaaw a xàddi lay doon, gaaw a gedd. Ki nekk nitu ndox ñaareel moom léeg-léeg ku jagadi yaram lay doon, feebar daf koy yeb. Dana nekk nag nit ku dal, nit ku sedd, waaye nit ku jagadi. Yooyu yëpp boo demee ci jagle li nga xam ne mooy ñeent ñii seen bindin, wala ñeent bindin yi, nitu ndox ak safara ak ngelaw ak suuf, boo demee danga ci gis yu baree bari boo ci yaatalee sa gëstu. Cheikhul Haaj Maalik mu ne doomu aadama ci yooyu lañ ko bind, ci yooyu noonu la lañ ko bind. Waaw, mu ne ku mu doon ci yooyu nag am na jagle. Gis nga mooy moo tax mu ne li kulli waxidin minha faslun yaxtasu bi min fusuli sannatil arbaa. Ku nekk am na jagle guñ ko jagle ci at mi ni mu séddalikoo ci ñeent xaaji ma, muy jamonoy cooroor ak jamonoy lolleeg jamonoy tàngoor, jamonoy sedd. Mu ne nag li mu jublu ci fanaaw ummati bi taani wa taaun, araada bihi alxaaliba, ay alxaalibu ala fanaayi ummati bil qatli. Mu ne lim ci jublu mooy li ëpp nag, waaye waxul ne xeetam yëpp dañuy dee ci ñu boom leen, wala ñu dee ci ñu, wala ñu dee ci feebar bi mel ne pes. Waaw, moo tax mu ne ay alxaaliba ala fanaayi ummati bil qatli lati tusfaku fiha dimaaw. Mu ne dimaawul waba, dimaawu li ëpp ci li faatu ci xeetam rek la bëgg a wax, ne ñii dañuy faatu ñu tuur seen deret wala feebar mu mel ne mbas yóbbu leen. Mu ne wa dakaru lahu alaamatin minha alxumma waljudriyu wannadalaatu, jamcu nadlatin bilfatxi wa sukuni wa hiya kaddukaami, walxikkati wa hiya bi kasri almuhmalati, aljarabu wal awraamu, wa taxdusu tilka al awraamu gaaliban fi mawaadici raxwati bi tasliisi raa'i ka taxti l ibti wa xalfi l udni. Waaw, wa xalfi l udni. Léegi nag mu ñëw nag di wax feebar bi nan lay manifesté woo. Cheikhul Xaaj Malik ne wa dakaru, nettali nañ ñoom boroom xam-xam yi ne lahu ñeel na feebaru peste bi alaamaatin ay màndarga, Feebar bi lëmbee woon jamono yooyu nii la doon manifesté woo, moom feebaru pes ak taawun. Mu ne minaha bokk na ci alxumma, yaram bu tàng, sa yaram bi day tàng jër, wal judri yu ak biir buy daw, yaram buy tàng ak biir buy daw, wan nadalaatu ak bakkan yuy sotti, jamu nadlatin, jamu la ci nadla, ci fatxa gi ak sukkoon gi yëpp. Nazala man nga ko wax, man nga wax nazla. Wa hiya moom kat zukkaami day mel ni da nga soj, bakkan yi day sotti comme ku soj. Wal xikkati ak yaram wuy xasan. Mu ne wa hiya moom xikka bi kasril muhmalati, ci kasra gu ñu neenal gi. Aljarabu mooy ràmmu, yaram bi dafay mel ne lu ràmmu. Wal awraamu ak i néewi néewi, yaram bi néewi. Mu ne wa taxdusu dana sosu tilkal awraamu yooyu la néewi néewi xaaliban ci lu not fii mawaadii raxwati, ci palaasu raxwa yi. Lan mooy raxwa? Bi taslisi raa yi, raag yi nga xam ne dangay wax ar raxwatu. Mu ne fu mel nii ka taxtil ibti, comme suufu poqotaani, wa xalfil udni ak gannaaw nopp yi. Léeg-léeg boo demee jàngoro ji léeg-léeg néewi néewi fu mel noonu lay tàmbale, suufu poqataan beeg gannaaw nopp yi, fi tolloog conc bi fi muy bankoo, wàcc noonu ci suuf, jàpp fi ñuy takk lam ak sa tànk yi, yu mel noonu, néewi néewi yoo xam ne dafay am. Mu ne léeg-léeg feebar bi néewi néewi yi ci bërëb yu mel noonu lay nekk. Waaw, ci barab yu mel noonu lay nekk. Gannaaw bi mu jógee nag ci feebar bi, décrire ko, wax nan lay mel ak ni muy manifesté woo, wane ne manifestation yi yaram bu tàng, biir buy daw ak soj nga xam ne dafa nekk luy génn. Boo xoolee loolu ak yi ñu wax nii ne noonu la coronavirus bi di manifesté woo, soreewulu. Bokk na ci manifestation coronavirus bi biir buy daw, bokk na ci. Bokk na ci it soj, ñaan da ngay sëqët wala di tisli, te yooyu yëpp màndargay ko soj la. Waaw, biir buy dawit tudd nañ ko ci. Yooyu yëpp màndargay li nga xam ne moom mooy coronavirus bi la. Kon boo ko xoolee peste boo ba ñuy décrire ni muy mel, moo corona bi ni muy manifesté woo sorewuñ. Cheikh El Hadj Malick nag ne wala tuxaalifu al atibaa fi ma yamurunakum bi min adami kitmaani al maradi wal xadari min al maayi al asini aw al mutaxayiri wa riyaaxi al muntinati. Ñu yem foofu noonu le ba ëllëg ak jàmm incha allah. Mu ne wala tuxaalifu, bu leen wuute al atibaa docteur yi fi ma yamurunakum bihi, li nga xam ne ñu ngi leen koy digal, min adami kitmaanil maradi, ci bañ a nëbbu feebar bi, wal xadari ak moytandiku minal maayil asini, ci ndox moo xam ne nii ndox mu forox la, maanaam ndox mu soppeeku la. Maayil asin mooy ndox moo xam ne nii comme ndoxu botoxo yi, li ñaan potoxoog ndox yu mel noonu, ndox yu salte yi rek, ndox yu salte yi. Awil mutaxayyiri wala ndox mu soppeeku. Maayil asin mooy ndox moo xam ne xet geeg cafka beeg guubeeg wala melokaan weeg lépp a soppeeku. Cafka gi, melokaan wi, xet gi lépp a soppeeku, mooy maayil asin. Awil mutaxayyir wala bu soppeeku ak lu ko mënti soppi rek ngeen moytandiku ko. War yaaxil muntinati ak xet gu naqari, xet yu xeeñ, xet gu bon. Mu ne yooyu yëpp docteur yi ñu ngi wax ne ngeen wattandiku ko. Mu ne kon bu leen wuuteeg docteur yi ci loolu ñu leen di digal. Moytandiku leen ndox mu salte, moytandiku leen xet gu bon. Jamono yooyu loolu lañ doon wax ne nañ ko dawandiku, nañ ko moytandiku. Bi yoon nag feebar bi neneen lañ waxee ne nañ ko moytandikoo. Mu ne lu mu ci mënti doon, nañu déglu docteur yi loolu ñu ñuy wax, ñu bañ a nëbbu feebar bi, moytandiku lépp loo xam ne nii tere nañ ñu ko ci li nga xam ne nii dafaa tax feebar bi gën a jëm kanam wala day tax feebar bi dal la. Cheikhul Hadj Malick mu ne nañu sàmmonte kër docteur loolu ñu nuy digal. Incha allahu taala bu ñu dikkaatee danañu wéyal foofu noonu le bu ci Yàlla àndee. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di delluwaat di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala mu saafara mbooleem ñi jàngoro ji alawtiku, Te ñi nga xam ne nii yeggagul ci ñoom, Yàlla na Yàlla musal leen ci. Di delluwaat di ñaan ñëpp ñu ànd ak xel mu dal, ñu ànd ak xel mu dal, ñu ragal Yàlla nu raw ni nu ragalee coronavirus bi. Wax naa ne ni nu ragalee coronavirus bi, buñ ko ragalee woon Yàlla, Yàlla dana toxal aljana fële indi ko fii ñu dund ko balaa fee. Nii nu ragalee coronavirus bi, buñ ko ragalee woon Yàlla mi nu bind bind coronavirus, kon aljana la Yàlla di toxal indil nu ko fii ci àdduna bi ñu koy dund, bu nu faatoo mu yóbbu nu fa. Waaw, wali man xaafa maqaama rabbihi jannataan, wali man xaafa maqaama rabbihi jannataan. Bu ñu ragaloon Yàlla nu raw nii nu ragalee coronavirus bi. Coronavirus bi ñëpp ko ragal, ñëpp tiit, ñëpp ci muslu. Nii ñu bàyyee xel coronavirus bi ba nga xam ne tey kuy dund sa xel mi yëpp mi ngi ci coronavirus. Bu doon ne jamono yu nekk noonu la ñuy amee muraqaba ak sunu borom, muraqaba, martabatul muraqaba, nga xam ne foo toll yaa ngi bàyyi xel Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Suñ doon bàyyee xel noonu Yàlla, lii corona bi bañ, ñu bañee noonu yi Yàlla bañ. Nit ñuy digal kër docteur pour ñu def ko pour mucc ci corona bi, ñuy toppee noonu ndigalu Yàlla yim nu digal, wallahi àjjana la ñuy dund fii ci àdduna, bu ñu faatoo wéy dugg fa. Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Yàlla nee na yéen rek la, su ngeen bëggoon fii neex ma neexal ko, da ngeen may gëm rek ragal ma. Amanu wa taqaw, gëm ma ragal ma, ma ubbi leen barke asamaan ak barke suuf. Asamaan du gàntooti, suuf si du gàntooti, xéewal yi ne gàññ. Waaye nag da ngeen a lànk rek ma jàppee leen nii ngeen ma jàppee. Kon nii ñu ragalee corona bi, di ko muslu, di bañ lépp loo xam ne nii bu ñu ko defee mu dal nu, ñu koy daw di ko wattandiku. Ni ñu dawee corona bi buñ ko doon dawee Yàlla xaraamal, nii nuy dawee corona bi buñ ko doon dawee li Yàlla xaraamal, kon Yàlla defal nu àjjanay àdduna. Yal nañu Yàlla wërsëgal ñu ragal ko, musal nu ci seytaane ki pexem. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba annar. Allahuma inni audu bika min al barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqaam. Bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim. Audu bi kalimati llahi tammati min charri ma xalaq. Ya qaadiran ya muridan ya qaiman bi nafsihi, hada maradun jadidun fakfina min ba'sihi. Allahuma inna nasaluka lutfa fi ma jarat bihi almaqadiru qabla nuzuliha wa inda nuzuliha wa ba'da nuzuliha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.